65 ans d'indépendance, et après bi ñu amee indépendance ak léegi, ça fait 65 ans. Waaye yenn saa yi boo xoolee, da ngay am impression que dara changé wul. Da ngay gis ba léegi même pauvreté bi fi nekkoon, chômage, ñàkkum liggéey bi fi nekkoon ba léegi, même problème yi si hôpitaux yi, même problème yi si école yi. Yenn saa yi nga dégg yenn ndaw yi naan fii suñu réew yi amul dara, ñàkk kese fi ne. Donc foog ñu jéem a fexe nu ñu génnee réew mi, foog ñu jéem a fexe dem Europe, dem États-Unis. Buñ ko deful, suñu àdduna duñu tekki. Léegi ñu laaj benn question bu simple: 65 ans ba léegi, bi ñu amee indépendance ak léegi def na 65 ans, mais indépendance bi, indépendance lan la? Tey loolu laa bëgg ñu waxtaane ak dal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Man la seen frère Ibrahima Camara Knipo, sàkku xam-xam. Comme ni ngeen ko xamee, fii dañ fiy daje fi waxtaane lépp loo xamante ni daf ñuy jariñ ngir suñu bopp, ngir suñu réew. Donc lu ñuy sàkku mooy ko abonné gul nga abonné, ndax dina jàppale chaîne bi, ñeneen jot si waxtaan yi, communauté bi gën a yaatu. Li jiitu mooy xoolal sa propre quartier, doo fa gis 65 ans de progrès. Lan ngay gis? Ay tali yu baaxul, ay jeunes yoo xam ne ñàkkum liggéey, toog toute la journée duñ def dara, ay famille yoo xamante ni dañuy am jafe-jafe wu am lu ñu lekk, am lu ñu dundee, ay ñu feebar nekk si hôpital yi di xaar garab bu leen faj wala docteur bu leen faj, ay école yu manqué ay table banc, manqué ay prof, manqué ay enseignants, manqué moyen. Gis ay politiciens yuy xeex ngir pouvoir, dégg ay dig, ay promesse, ay promesse yu ñuy répété saa yu élection ñëwee. Donc waaw, c'est normal ñu wax 65 ans, 65 ans pour lii rek. Mais concrètement, boobu ak léegi lan lañ fi def? Dara. Fi mu toll ni suñu réew yi daanaka lépp lañ ko war a refaire, tout est à refaire. Sentiment boobu, c'est normal, c'est un sentiment bu légitime. Waaye léegi nag nañ honnête, ñu waxante dëgg, ndax bu ñu waxee ni rien n'a été fait, loolu aussi du dëgg, ndax depuis indépendance am na ay tali yu ñu tabax, am na ay pont, ay école, ay université, am na ay hôpitaux, am na ay stade, am na ay quelques projets, am na aussi ay nit yu dëggu ci réew mi yoo xam ne seen yéene baax na, ñu góorgóorlu nañ liggéey seen kéemtalaay kàttan. Am na ay fonctionnaires, ay enseignants, ay infirmiers, ay baykat, agriculteurs, ay entrepreneurs. Loolu yëpp ci réalité bi la. Mais problème bi nekkul ni rien n'a été fait, mais problème bi mooy li ñu def moo néew, li ñu def moo doyul par rapport ak soxla bi, par rapport ak li waa réew mi di xaar. Ndax boo xoolee li baaxul, li doxul ngay gën a gis que li dox. Et yenn saay répartition bi sax du baax, ndax fi ñu koy war a def mu jëriñ ñenn ñi du baax, benn côté rek lay dem, dafay demee boor. Da am na ay quelques quartiers, ay quelques villes yoo xam ne ñu ngi avancé tuuti tuuti, nga am yeneen yoo xam ne daal mel ni dañ leen fàtte, ay région yuy avancé, yeneen région mel ni dañ leen fàtte. Donc système bi dafa am suñu muy profité, am ñeneen ñoo xamante ni profité wuñ ci système bi. Alors vrai problème bi mooy ñun dañoo am indépendance politique lu ñu signé ci papier, mais dëgg-dëgg amuñu indépendance bu réel, mooy ci suñu vie de tous les jours. Sur le papier, Sénégal est un pays indépendant, dëgg la, am nañ drapeau, am nañ hymne national, am nañ président, am nañ une assemblée. Mais ci réalité bi, dans la réalité, dañoo dépendre ba léegi trop lool à de l'extérieur, ndax dañoo dépendre ci wàllu monnaie, xaalis, dañoo dépendre ci wàllu produit yu bare yoo xam ne dañ koy soxla, dañoo dépendre ci entreprise étrangère yi. Entreprise étrangère yooyu ñoom ñooy contrôler secteur yi gën a important suñu réew. Ceeb bi dañ koy importer, diwlin, meew, suukar, machine yi ñuy soxla, garab yi ñuy fajoo, médicaments yi. Nous sommes, ñun suñu indépendance ci kàddu la yem, mais dañoo dépendant ba léegi ci li ñuy lekk. Donc ñun suñu indépendance, indépendance su kàddu la. Histoire officiellement indépendance nañ, mais dañoo dépendant économiquement. Am na nag beneen dépendance bu gën a grave boobu yëpp, mooy dépendance bi nekk dans la tête, fi ngay xalaatee ni lépp lu jóge extérieur, lépp lu jóge Occident moo gën a baax li nekk suñu réew yi. Loolu mooy dépendance bu bon bi dëgg-dëgg. Bu ñu xalaatee ni réussir mooy génn réew mi dem. Yenn saay boo làkkee sa làkk wala yenn saay nga wax ak accent, dañ lay ñaawal, di la reetaan, foo ne da ngaa suufe. Yenn saay sa propre pays da nga koy insulter te doo ko xam. Foofu nekkatul problème politique kese, xam nañ foofu problème bi si mental yi la. Donc bu ñuy wax naan suñu réew yi lépp lañu war a defaraat, est-ce que ça veut dire que dañoo war a tas, toj lépp, tabaxaat? Non, li muy tekki mooy mbir yu bari dañ ko war a corriger, dañ ko war a réorganiser, dañ ko war a reconstruire. Tàmbalee ko ci école bi: naka la ñuy jàngale ak lan la ñuy jàngale? Ndax dañoo war a préparer xale yi pour la vie réelle, pour dund dëgg, Wala lañ leen war a préparer pour ay examen kese, pour réussir ay examen kese? Nga dem ci économie, est-ce que dañoo war a continuer di nekk dëkk boo xamante ni ay matières premières da koy jaay à l'extérieur, après moom dem jëndi ay produits yu finis yi nga xam ne moom lay soxla, continuer di nekk ay consommateurs ci suñu dund yëpp, suñu giir dund nekk ay consommateurs? Nga ñëw ci wàllum justice, est-ce que loi yi benn la pour pauvre ak riche bi? Est-ce que ki riche ak ku pauvre ñoo yem ci loi yi? Ci suñu façon tamit bu ñuy tànnee suñu njiit yi, est-ce que dañuy voter teg ko ci ay programme yu leer, wala dañuy voter ndax dañuy neexal, jox ñu 5000 t-shirt ak dara, saaku ceeb ak yu demee noonu? Ci suñu mentalité, est-ce que ñun pare nañ pour def ay effort yoo xamante ni day joxe ay résultats yu immédiat, wala dañoo bëgg lépp sotti tey jii tey, amul xaar, amul muñ, amul discipline? Loolu la, loolu mooy tout est à refaire. Waaye léegi am na beneen question, question bu ëpp solo yooyu yëpp: kat mooy defaraat? Si tout est à refaire, kat moo koy defaat? Li ñu war a def yëpp, kat moo koy def? Ndax président la kese wala ministre yi la kese? Bu fekkee lépp dañ koy xaare état, dinañ dee di xaar ndax dara du sotti. Dëgg la, état am na responsabilité bu rëy, njiit yi am nañ compte bu ñu war a rendre, mais ñun tamit am nañ ci responsabilité bu rëy, ndax li ëpp ci ñun la dépendre. Am na lu dépendre ci ñoom, waaye am na lu dépendre ci ñun aussi. Mënuñu toog di wax rek naan lépp tout est à refaire, lépp lañ ko war a def, ba pare toog nekk ci lu ñu nekk, duñ ko changer, duñu jéem dara. Mënuñu insulter le pays ba pare, mënuñu xëy di xaste suba ba ngoon, ba pare toog fi ñu toog espérer changement, naan ñoom duñ def dara, duñ def dara. Mais ñun nag, lan mooy suñu rôle ci biir changement boobu noonu? Donc concrètement, lan lañ mën a def, surtout les jeunes, à notre niveau? Duma fi nekk di wax naan di def ay théories yu dul jeex. Li may wax lu simple la. Benn jeune mënul changer lépp, mais am na lu mu mën a changer. Exemple, mën na former wu, mën na jàng, lire, yokk xam-xamam, ut métier bu dëgër, apprendre, jàng benn compétence boo xamante ni leer na ni day jëriñ, même bu dee ci internet la ak ni àdduna bi ubbeekoo tey, même bu dee ak sa téléphone kese mën nga ci jàng dara. Respecter sa liggéey, même bu dee liggéey bu ndaw, même bu dee salaire bu néew la. Bàyyi di xeeb ay métier: tailleur, mécanicien, menuisier, maraîcher, marchand ambulant. Ñooñu noonu ñooy tabax réew. Bu ñu booloowee nekk lu bari, activité yu sew sewaan yooyu moom mooy booloo nekk entreprise. Tool bu ndaw, atelier bu ndaw, petite association, booloo dimbalante entre jeunes, bokk benn quartier, métier yi booloo, association yu juddu. Protéger école, fexe nu ñuy protéger école, fexe nu ñuy protéger ndaw ñi, gën a waxtaan ak ndaw ñi, yokku leen xel, bañ yenn distraction yi, bañ corruption, bañ di tricher, tere fexe quartier yi bañ di am ay violence, ay violence yu amul benn njëriñ. Exigeant lool nag ci dirigeant yi, dirigeant yi xam ne ñi ñuy jiite ñu yeewu lañ, am ci ñoom respect. Ndax gis nga, peuple bu changé wul, pays du changé. Réew, nit ñi dañuy changé, réew mi changé. Li ma bëgg a wax mooy, dëgg la, c'est normal yenn saay boo jàngatee situation nga mer, ndax da ngay gis ni affaire yi demul, nga am déception. Mais bul nangu boobu déception transformé wu nekk haine, parce que boo amee haine, sa bopp ngay haïr, haine sa peuple, haine si sa réew. Colère boobu, utiliser ko comme carburant, carburant boo xam ne mooy tax nga réfléchir, ut solution, waxtaan, sensibiliser, créer, construire. Mën nañu wax ni 65 ans, dëgg la, bari na lool lool lool. Waratuñoo continuer nii, changement war na am. Mais après, il faut ñu poser beneen deuxième question, mooy man lan laay def ci sama àdduna? Man lan laay andi 10, 20, 30 at yi di ñëw, 30 ans yi di ñëw, naka laay def ba du niroog yi weesu? Peut-être doo changer Sénégal yëpp, mais mën nga changer li la jege, mën nga changer sa bopp, changer sa kër, changer say mbokk, mën nga commencer changer sa quartier, changer yoon bi ngeen di jël. Bu jeunes yu mel ni defee lu mel noonu, jeunes yu bare bu ñu defee lu mel noonu, noonu la quartier yi di changer, ville yi di changer, région yi di changer, réew mi di changer. 65 ans indépendance yi, dëgg la, bilan bi wax dëgg Yàlla rafetul, mais histoire jeexagul, dañuy continuer di ko bind, te si tey lay tàmbalee. Danger bi dëgg nekkul début bi metti, début bi nga am ay jafe-jafe, échoué, mais danger bi mooy abandonné.
Mu metti nga abandonné. Ndax tey du ma ne lépp a ngi dox, li may wax mooy doxul, mais espoir jeexul, yaakaar jeexul. Am na ay nit yu dëggu, am na ay ndaw yu motivé, am na ay jigéen yu jàmbaare, am na encore ay góor yu dëggu. Yow yaa ngi nii, te amaana ak yow la changement di tàmbale. Léegi nag yow la yaay xool, yow yaay décider ndax da nga bëgg a nekk simple spectateur boo xam ne day toog di jàmbat, wala yow da ngay jóg nekk acteur, nekk kuy jëf te du wax, même bu dee jëf yu ndaw lay tàmbalee, koo xamante ni dafay bokk si ñuy tabax réewam pas à pas. Sénégal am na 65 ans d'indépendance, mais ëllëgam dëgg dépendrul si passé bi, dépendrul si lu weesu. Bu ñu jugee xool li ñu war, xool li ñu mën surtout, te bañ a xeeb, tàmbale si benn, di góorgóorlu def lu baax, yàgg-yàgg fi ñu bëgg a jëm dinañ fa egg. Ndax lu baax buy ñëw dalay fekk nga nekk si yoon bi, si yoonu góorgóorlu, si yoonu liggéey. Donc message bi tey, waxtaan bi loolu la woon. Ku nekk na xool li nga mën def si lu baax nga def ko, ñu bañ a toog di bàyyeeku. Ndax wàññi bu nekk si benn lay commencé. Yenn saay xeeb mooy tax duñ def yenn yi, mais lu mu ndaw ndaw, lu mu néew néew, nañ jóg jéem dara, bañ a bàyyeeku. Ndax suñu réew du kenn ku ñu koy tabaxal, du benn njiit, ñun ñoo koy tabaxal suñu bopp. Donc mu ngi noonu, maa leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Yaa ngeen jëf.